Déglu journal ba mu jeex.
Noo tudd?
Ousmane laa tudd, Ousmane.
Mun nañu xam la moo xew tey fii?
Waaw, fii daal xam naa ay boy ñoo fi jaaroon doon fi def ay manifeste, doon fi taal ay pneu. Man ci rajo bi laa doon déglu RFM xibaar yi. Bi ma dégloo ba xibaar yi jeex, après laa dégg ñu ne am na xibaar bu ñu dab fee ci marché Dior, dafa am boy yu fa jaar daal masque wu di taal ay pneu. Waaw, léegi nag man bi ma ñëwee moom fekk naa moom dem nañ. Après nag xam naa si la policiers yi ñëw, ñu daal di daw, kii sapeur bi ñëw fay pneu bi. Mais après, mais instant bi moom dara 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 xewatu fi daal, parce que biñ fi booy bañ taalee pneu bi rek dañoo daw. Biñ dawee ñu ngi aw côté rond point Yoff quoi, côté boobu la ñu aw, waaw.
Gis nañu présence auto police fii nii.
Waaw, auto police bi moom mu ngi taxaw moom. Sànq rek am na yeneen policiers yi fi ñëwoon yoo xam ne dañoo kii civilu, kenn soluñ ay tenue daal. Dañoo ñëw rek vérifier, xool xool, wàcc seen oto xool, après ñu dellu duggaat seen oto continuer.
Kon de mun nañu ne fii nii actuellement nii côté Dior.
Non.
Circulation bi mi ngi normal.
Waaw.
Ñi ngi dem marché.
Waaw, fii moom instant bi moom fi ne dara dara xewatut, wax dëgg Yàlla, lépp ngi normal. Oto yaa ngi dem ak a ñëw, jaaykat yaa ngi jaay, ñëpp a ngi fi, wax dëgg Yàlla. Léegi li fi dañ fa booy dañ fay jaaroon rek daal di jàll.